Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak di leen di sigil ndigaale. Donc Pape Malick Sy mi ñu bokk muy wuyu ji suñu borom bi tey, nga xamante ne Yàlla bu soxlaa rek jaam ñàkk, dañ ko naan inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Yal na ko Yàlla yërëm, taxare ko aljana ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Sëriñ Babacar Sy mi papam. Yal na Yàlla yërëm ko ci barke mbooloo mi, barke jullit yépp. Waaw, di sigil ndigaale nag képp kuy jullit, képp ku di jullit rek ak képp kuy doomu aadama la, képp kuy doomu aadama rek, maa ngi lay jaale Pape Malick, parce que Pape Malick, Pape Malick ko ñëpp la, muy ñëpp a ko bokk, murit, xaadir, laayeen, chrétien, ñëpp a ko bokk, ñëpp a ko bokk. Waaw, donc muy nit ku baax dem na, nit ku set, nit ku sell, nit ku ragal Yàlla, nit ku weetoo suñu borom bi subhanahu wa taala, sopp Seyduna Muhammad.